Ma laaj leen. Kontaan naa ak coupe bi. Waaw, noonu ni kaay, noonu ni kaay, noonu ni sama waay la, noonu ni sama waay la. Mais noonu ma lay ziar.
Ndax nu kazaalika tawfiq.
Yaa ngi ci jàmm? Dama naan noonu ngi doomu ndoy El Hadj Ousseynou Diouf.
Waaw, Jufa ñoxo Baye Samba borom gaañi.
Mais noo dundee match bi keroog?
Waaw, bég kontaan ni nit ñi bégee rek la ñu bégee, ni gars yi kontaanee rek la ñu kontaan, wallahi lazim bég.
Mais noonu ni en tant que artiste, xam naa ne boo seetaan match ki Sénégal, boo sa xol tey mi ngi woon ca Maroc.
Waaw.
Noo gisee sa mbokk influenceurs yi foofu ca Maroc keroog?
Waaw, sànq maa ngi koy wax sama yaay Sofia, ma ne ko man bu ma fa fekkoon damay dee. Ma ne ko man moom biir na ma ni bu ma fa fekkoon dafay dee, ndax man benn objectif laa mës a am te di ko wax. Gis nga xeex wala coow, boo mënee da ngay sonn, buñ la mënee nga sonn, jaay sa bakkan mu jeex benn. Man leen heureusement sax ba may wax yaay naa ko heureusement ba man ci ñi demul bokkuma ci, ndax bu ma demoon damay dee, ndax am na yoo xamante ni man du ma ko seetaan, ndax ñun ay bañkat leen, ñun kenn duñu toroxal, ay bañkat leen wax dëgg fa Yàlla, te loolu gis nañ ni ay bañkat leen. Waaye nag Yàlla suñ borom moom dafa yor bëtam di xool, mooy xool lu ko neex mu koy def, ay ndogalam doomu aadama du ko dindi. Fii lu am Yàlla, fii lu am rek Yàlla, lu mën ta xew Yàlla, lu mën a demee Yàlla, Yàlla suñ borom ñun la àndal ci lii ngir ñu jël ko. Maanaam Soudan, Nigéria, keneen ak keneen biñ demee ñoom dañoo ñaanoon Yàlla football final jël coupe, mais Yàlla ñun la ko jagleel. Comme ñan la ko Yàlla jagleel, alhamdulilahi rabil alamin rek ñu fair play àndandoo ñun ñëpp loolu la.
Mais Pape Thiaw taxawaayam wane ne moom doomu ñaari tey la, wane ne moom doomu Ndakaaru la. Il a osé dire à ses lions que sortez, ne jouez pas.
Waaw, Pape Thiaw li mu def, man ma lancé ko fii pour muy leer sama baat ci kaw, li Pape Thiaw def, ku mer cooxam, kuy waaj a mer cooxam.
Soo ko mer.
Ma ni Pape Thiaw li mu def, képp ku dëkk Sénégal ne da nga koy corriger say coox, ku mer cooxam, kuy waaj a mer cooxam.
Waaw. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Vert jaune rouge étoile ci digg bi, un peuple un but une foi. Deret bi la xeexal te ko képp koo xamante ne da nga ciy siisu wala nga ciy mer, sa xol a bon, say coox yu xeeñ merde.
Mais entraîneur Maroc nee na papa ki Pape Thiaw il a honte li nga xam ne moom mooy football africain.
Ku ko wax?
Ki Reug Reug mooy entraîneur marocain.
Reug Reug xam nga luñ sekk ak moom, toggal ko couscous marocain mu won na te noppi képp sekk ñoo moom leneen.
Waaw, Reug Reug, waaw. Lu sax laa ilaha illallah. Képp ndox, dëgg la.
Waaw, baax na sax balaa maa tël la France occidentale di ko roqos.
Mais
Baax na.
laa ilaha illallah. Grand, maa lay ziar.
Waaw, maa lay delloo siyaar.
Mais grand, da ngaa maye grand mbubu ak te takk ndigg li, kaala woo li nga xamante mooy drapeau bi, teg ci kaw koppate lii mooy lan?
Waa nice. Waaw. Waaw. Waaw, mooy li ma wax rek, moom laa ko ubbee te incha allah gis nga moom laa koy tëjee bu soobee Yàlla ba incha allah coupe du monde ma tijjiwaat, ndax moo ma jik.
Kon lii symbole la incha
Non, moo ma jik. Léegi lii moom Sénégal laa ko moom laa ko jagleel. Waaw, mais nag di jaajëfal ñëpp vraiment, bépp joueur ñu ngi leen di jaajëfal, di kontaan si ñoom, di leen wax li ñu def ndawul, maanaam nu xeex la nga xeex gagné, loolu yombul.
jaayante ko.
Waaw, bañkat moo mën loolu quoi. Yàlla na Yàlla defal jàmm, nu fekk si jàmm, xam nga ñëpp dellu seen activité vraiment. Mais mention spéciale à Sadio Mané. Sadio Mané, ngir Yàlla defalal leen ko monument fii, ngir Yàlla ak wërësul yi Jomaay Sonko. Sadio Mané nan ko defaral monument fii, ñu naan monument Sadio Mané. Billaay waaw, taxul.
Ci bu muy dund.
Waaw, parce que nit ki boo koy defal loo xamante ne tey jii bëgg nga mu yëkk, da nga ko koy defal ci bi muy dund vraiment, ndax parce que liggéey na fi tamit, wax dëgg fa Yàlla, ñëw na keroog doxal na waxu kilifa, te ñëwul rek imposé booy ni leen kaay leen dañuy del. Dafa dem si ñi ko supérieur, xam ni ñii ñoo ko jiitu, ku ci mel na Diouf, ku ci mel na keneen ak keneen, ñu jox ko seen avis, mun leen ay ca kon booy génn leen, nañ leen jouer comme ay gaynde. Loolu kon symboliser na lépp quoi. Yàlla na nu Yàlla defal ñu gudd fan mu fekk.
Mais FIFA ak CAF ñu ngi taxaw taxawaayu jéem a ak Sénégal.
Waaw, yooyu bam kii lañ koy bàyyil, Bamba ji lañ koy bàyyil. Ñun yooyu ay këyit, ñoom ñun ay këyit, waxuñu ay këyit, ñun ci biir terrain bi.
Ak kontaan ci yow. Ayca, mi ngi noonu Mamadou Sané. Gis ngeen les supporters de l'équipe nationale bu Sénégal. Gis ngeen li nga xamante ne moom mooy taxawaay bi. Gis ngeen wàccaay bi. Gis ngeen li nga xamante moom mooy way takk der yi ñuy gérer la sécurité. C'est important. Ndaxte convoi la naa doon. Donc caravane la naa doon. Il faut tamit la sécurité si veille par rapport ak li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Moo tax je vois des camions de la gendarmerie nationale. Ñoom aussi ils sont là pour bien assurer la sécurité. C'est très important. Ndax incha allah daanaka bu gaynde yi doxee, il faut ñu xool gestu gis la sécurité. C'est très important. Bachir, maa lay siyaar. Ata ci loolu mbokk yi, ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun ci Feeling Dakar TV, la première chaîne politique et people bu Sénégal. Ñoo ma gën borom mbaxane bi.
Borom mbaxane bi am na ci solo. Ma kaay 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 ma ñëw. Aca mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Grand, maa lay ziar.
Waaw, maa lay doole ziar.
Mais grand, lii mbaxane ban la xanaa?
Waaw, bii moom mooy aar la, li aar la.
Mooy mbaxane Pape Thiaw.
Waaw, mbaxane Pape Thiaw, waaw. Waaw, mooy mbaxane.
Waaw, mais noo xalaatee mbaxane bi ak kaala gi ak ndig li nga takk ni?
Waaw, gis nga lépp ak cosaan la rek, lépp dañ ko fekk fii, waaw, fekk suñu maam yi ñu koy dund. Waaw, ba tey.
Mais ban sentiment nga am keroog nga gis say mbokk sénégalais nekk ay supporters Sénégal ñu leen di bunu xal foofu ca diwaanu Maroc?
Billaay, moo loo gis Yàlla la, loo gis Yàlla, ku gëm Yàlla doo ragal, ku gëm Yàlla doo ragal. Mu ñuy kontaan ci joueur yëpp, ñuy kontaan ci joueur yi, ñuy wax ñi seen ginnaaw, kontaan ni seen liggéey, mooy loolu, di féliciter Pape Thiaw.
Mbaxane bi moo tax Brahim Diaz ba bal bi ki du.
Waaw, mbaxane bi, waaw, lii cosaan la, li mbaxane bi mooy këpp.
Moo téye tànk bi Brahim Diaz.
Voilà, lii moo téye këpp, lii mooy këpp, lii mooy këpp kaaf bi, mooy lii moo këpp palanti bi. Voilà, lii lépp cosaan la. Waaw, lii lépp cosaan la.
Lii xanaa daa am loo ci tari?
Waaw, lii, waaw, am na lu tari. Waaw, lii yëpp ay baaxu maam la.
Ay bagage.
Waaw, ay bagage la.
Kon yéen da ngeen a xool bu kii Brahim Diaz.
yëpp ay jat la Dañ koo xoo, dañ kaa jàpp ba gisul. Dañ kaa jàpp ba gisul, fii la ñuy fekk quoi.
Fii la fekk, Xam-xam bi la, xam-xam bi la.
waaw. Xam-xam bi la.
Xanaa yow waa fii nga, waa Ah, Casa.
Casa la, waa Casa la. Waaw.
Casamance.
Casamance, waaw.
Mais saa yi ne daa bëgg a bàyyi de.
Non, waaw, xam nga lépp instant yi day na bàyyi booy ñëw si ginnaaw, ah, gungal booy lépp temps la quoi.
Lépp temps la, Merci jàmbaar.
lépp temps la. Merci.
Ayca mi ngi noonu, jaajëf gars yi, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi-léegi, maa ngi ñëw. Ayca gis ngeen ambiance, ambiance. Ayca ñu dem jëli ambiance, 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 c'est important, ambiance, c'est important, ambiance. Xaaral ma sama yaay bi. Yaay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yaay booy, naka njaay mi?
Njaay baa ngi nii di dox rek.
Yaay, xanaa boobu boo soxla chaque jour nekk ni nekk final.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu koy wax naa ko avant may ñëw fii.
Ndeysaan.
Démb si guddi laa ne final daa war di am chaque jour. Gis nañ suñu bopp ne dëgg fa Yàlla, gars yi jënd nañ, mag ñi jënd nañ, maire yi jënd nañ, ñëpp a jënd, paa yi sax jënd nañ. Kontaan nañ.
Bu Sénégal wootee ñëppay bàyyi lépp.
Ñëppay bàyyi ñëw na, dañ ñoo sagal. Ndax ñoo am na réew yu ko bëgg te mënuñu ko am. Dañoo war a gën a sant Yàlla ndax lii am na ñu ko bëgg te mënuñu ko am. Sama xol daa sedd guy guy guy. Waaw, Yàlla nañ am 100 coupe.
Looy wax ci Sadio Mané?
Sadio Mané xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ndax xam naa ne bëgg na Sénégal, bëgg na réew. Gis nga li mu sagalee Sénégal bi, Yàlla na ko Yàlla sagalee si yëpp, ba sagal ko si njabootam ak yëpp, ndax leer na ma xaalis taxu, moom moo bëggal boppam réew. Waaw, Yàlla na ko Yàlla sagal.
Yàlla na gën ak jàmm yaay booy.
Amiin, amiin.
Jaajëf. Ayca ba léegi ci ambiance. Merci beaucoup.
Jaajëf. Alors ba tey ñu wéyal, donc voilà, ñu ngi demaat pour gisaat ñeneen aussi ñoom it. Voilà, gis ngeen foule bi nii nii, gars yi ñu ngi ñëw di commencé wàcc si tali bi. On dirait que y a du nouveau, am na loo xam se ne xew na actuellement. Donc voilà, ñu xool ba tey ñan ñoo nekk di ñëw nii. Voilà, ba tey ñu gis ak ñenn ñi rek. Gis ngeen fii nii, ah, mu ngi nii si Patte d'Oie, gars yi ñëw nañu en masse pour wane li nga xam ne si ni moom la ñu fas yéene. Voilà, on a vu, gis ngeen bu baax a baax gars yi actuellement autoroute bi si boppam oto mënut a fee jaar ndax lan, nit ñëpp daw nañu dem. Donc ñu ngi commencé di wiiri. Waaw, gis ngeen foule bi, ah.
Li leeru yomb grand.
Ah.
Barki Alxuraan dara yomb.
Billaay.
Barki Sëñ Tuubaa.
Du yomb, du yomb.
Mais Marocain day xam ne.
Ah.
Loolu fa woon.
Wallahi.
Barki Alxuraan.
Incha Allah la woon fa woon. Voilà, ku ci nekk ak na nga koy gisee. Donc voilà, ñu jéem a xool ba tey. Voilà, gis ngeen. Xamuñu sax lan la. Dañuy jékki-jékki rek ñu gis benn foule rek, ñoom ñëpp départandoo ensemble. Voilà. Mais gaan lan la nii gaan? Ah.
Coono bi wala mbégte la?
Waaw, mbégte la de.
Dafa leer, dafa leer, dafa leer, dafa leer. Alors gis nga beneen foule jugaat na jëmaat beneen côté bi, parce que actuellement xamuñu exact ban côté la ñu war a jëm. Ah waaw, ñii dañuy jékki-jékki daw jëm benn côté, jékki-jékki ñeneen dawaat jëm benn côté. Voilà, mais xamaguñu exact lan moo xewagum, mais daal lu ñu mën a wax mooy que ni fii nii ci autoroute bi actuellement accueillir na dëggal, envahir nañ ko tellement ba nga xam ne si ne kenn amul foo jaar, nit yi ak oto yi ñoo nekk di xëccoo actuellement nii nii. Voilà, kenn amul foo jaar. Voilà. Boppam yàkkamti nañu gis li nga xam se ne moo di les lions pour mën a daal di, voilà, dund li nga xam ne moo di mbégte bi. Voilà.
Ñu dem ba tey. Waaye bala boog. Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, kontaan kontaan rek. Waaw, aduna bi ñëpp a kontaan. Man Pikine laa jógee.
Pikine ah.
Pikine, waaw.
Ah, instant bi nii ñu ngi préparé di xaar joueurs yi, mais gisaguñ leen, mais terewul gis nañu instant bi daanaka autoroute bi sax envahir nañ ko ba kenn amatul foo jaar.
Waaw, ñun Sénégalais yi ñoo mel noonu. Ku ñu defal lu baax rek. Waaw.
Lu mu laaj.
Lu mu laaj di def ko. Fii ba pare.
Incha Allah.
Aller retour te damay doon ñibbiwaat Pikine, incha Allah. Waaw, incha Allah.
Merci beaucoup. Xaaral ñu jël nii. Mais yéen fu ngeen jógee?
Kër Massar.
Kër Massar ah. Mais nu ngeen koy dundee actuellement?
Ah, kontaan kontaan, neex na.
Ah, mais ma fas yéene ngeen dox ba bale?
Waaw, ba romb pale kay.
Ah bon.